Man mu am lu bari lu ma expliquer 2 jours avant, mais dafa am loo xam ne nii duma ci bëgg wax parce que sama yoon nekku ci te maandu daf may war. Man mii nga xam ne nii woo naa Lamine Kangam parce que gis nga doomu aadama, peut-être damaa wax mu tombe, peut-être damaa wax mu tombe, mais gis nga Lamine Kangam, premier jour bi ñu ko yóbbee cybercriminalité laa jël sama téléphone woo ko, ma ne ko Lamine, mu ne ma waaw, ma wax ko li ma koy wax ak sama bakkanu doom, parce que gis nga li muy xeex ñëpp ko bëgg a xeex. Waaye ma laaj leen benn mbir, duma jël kenn def ko exemple. Man nit na ma Mouhamed yow góor jigéen nga, ma yóbbu ko police, moom nan lay prouver ne man góor jigéen laa? Te preuve mooy fekk ñaar ñoo xam ne nii dañ leen a fekk ñuy def lu dul noonu, ñi koy defante, nga photo leen, vidéo leen. Waaw, mais boo demee yóbbu nit police ne sëriñ bii de góor jigéen la, sëriñ boobu nga wax ne góor jigéen la, boo ko yóbbee tey police, lan moo lay firndeel? Ana yan preuve ngay teg ci table ne góor jigéen la? Tooñ baaxul. Xeex bu noble la ñëpp de xeex, xeex bu noble la. Waaye tamit xamal ne nit ku nekk dafa am famille, dafa am ñoo xam ne dañoo am famille. Ni nga amee famille, ñi nekk ci ginnaaw ñooñu ngay tudd dañoo am doom, am papa, am yaay, am ay nit ñu nekk ci seen ginnaaw. Nit nag dafa am loo xam ne nii conseil képp la, leçon de vie la pour ngeen jàng ci yéen ñëpp nag, man ak yéen. Nit dafa am loo xam ne nii daf ko war di daw, mooy tooñ. Man li ma gën a ragal sama àdduna, xaw ma kañ laay génn àddina, waaye li ma gën a ragal lenn képp la, mooy ameel nit àq. Ndax bu dee man ak sama boroom rek képp, jàpp naa ne man na maa jéggal, waaye man ak sama moroom est-ce que dana ko def? Te tooñ koo xamut, yal nañ ci Yàlla musal. Lamine Kangam bi mu ñëwee fii, ma posé ko question, wax ak moom. Biñ wàccee dama ko woo téléphone ne ko sama rakk nga, loo dugg ma dugg ci, mën naa la cee jàppale, waaye su ma sañoon nga bañ di taf nit, ndax taf doomu aadama bay wax ci moom rek tooñ la. Te li nga xam ne nii nit ki la wax dindil ma say yóbbu la police, humilier la ci kanamu ñëpp, nga dindi photo yëpp. Moo tax jamono jooju gisu leen ko léegi muy taf nit di wax. Vidéo am yëpp dafa mujjee changé, du taf vidéo taf nit di waxati léegi, day taf rek def nii, loolu képp lay def. Man bokkoon naa ci ñi ko woon wax ko loolu, mu ne ma grand loo wax noonu la, ñi bàyyi. Mu defaat beneen erreur. Sama deuxième woote mooy keroog bi mu waxee benn wax boo xam ne du noonu, mooy wàllu bi nga xam ne nii Guy Marius Sagna bindoon na ci Facebook bi wax ne amoon na yenn góor jigéen yu waroon a ñëw ci réew mi. Mu wax ko ki nga xam ne tey moom mooy ministre de la justice, tey moo nekkoon moom ci boppam moo nekkoon ministre des affaires étrangères, Yacine Fall, moom ci boppam moo bind avant ba loolu yëpp ñu arrêté ko. Moom Lamine Kangam mu dem def ay yëfam noonu ne ni nit ñi gouvernement bi ay deal la teg, wax ay waxam. Ma ne ko yaa ngi juum, li nga wax nii sama live boo moytuwul mën nañ la tee porter plainte, bul ko defati. Vidéo boobu dugaluma ko ndax moom moo tax Ndax bëggu moon dugal vidéo boo xam ne bu ëllëgee dañ koy jàpp dugal ko ci kaso bi. Parce que su ma tegoon waxum ak la nga xam ne heure bi nga xam ne moom lañ bind noonu, te xam nañ ne lam dafa tuumaal gouvernement bi, ñu bàyyi mu sedd. Ma woo ko téléphone wax ak moom. Mu defaat lan Serigne Issa Touré. Lii may wax nag yaakaar mu woon ne jamais dinaa ko wax, mooy wax ko nii parce que bëggoon naa, bëgguma dara dal ko, Yàlla na ko Yàlla génnee fa mu nekk, ndax nit kenn du ko yéene kaso ak ku mu mën a doon nag. Ma wax ak moom, ma ne ko sëñ Issa Touré mii nga jiiñ li nga ko jiiñ nii. Mu ne ma waaw. Ma ne ko dafa am mbokk, am papa, am ay doom, am ay nit ñoo xam ne nii dañoo nekk ci ginnaawam. La nga ko tuumaal rëy na de. Mu ne ma waaw dëgg. Ma ne ko li nga ko tuumaal rëy na. Mu ne ma ah mais grand, mais affaire yi moom saa waay bu ma ne ko defal ndànk, yow lan moo la leer ci li ngay wax? Mu ne ma tudduma turam. Ma ne ko waa tuddoo turam mais junj. Sénégalais yi duñu ay dof de. Sénégalais yi loo foo wax xam nañ, foo tibb rek xam nañ fan nga jëm. Kon nag wax ak nit li nga wax doomu aadama, te nit ku nekk gor nga. Boobu sëñ Issa génnagul àdduna wala xamaguñ ne ndax génn na àdduna wala déet. Mu fël-fëlaale sama wax, peut-être daf maa jox cër ak respect, mais mu ne ma waaw non grand. Ma ne ko kon baax na, maa ngi coupé. Ma coupé. Déglu leen bu baax li may nettal. Ay 4 heures du matin ñi woo ma ne ma sëñ Issa Touré gis nañ ko ci teen. Sama xel ne yar ci moom. Ma woo ko téléphone, jotuma ko, ma bind ko message, mu tontu ma bu woo ma. Ma ne ko yëg nga li ma yëg? Mu ne ma déedéet. Ma envoyé ko mais audio bi. Mu ne ma non, lii sa waay du dara, lii dañuy wax rek. Après si suba si nag journal yëpp bind ko, mu doog a xam ne ni yëg na ko. Moo tax nit ku nekk balaa ngaa yëkkati dara di ko teg ci doomu aadama ak lu mu mën a doon, nanga ko seetaat, ndax mën naa yàq, te lépp luy yàq nit war na ko xoolaat. Lépp luy yàq rek nit war na ko seetaat. Nit mën na maa man mën naa tooñ nit, exemple, mën naa tooñ nit, ngeen yëkkati dara teg ko sama der, wax ma ko te muy dëgg nag, waaye ma génn ci àddina, kaka wax day rus, kaka wax day rus, ndax yow kan doon wax mujjee naa génn àddina, amatoo lenn loo wax ci moom. Te nit ñëpp kenn ku nekk fii gor nga, am na loo xam ne nii wallahi jaru ko. Jël nit tuumaal ko ci lu rëy, góor jigéen nga, baat bu ndaw la de, waaye wallahi dafa rëy de, ak rëy. Tim nit ne ko góor jigéen nga, fekkoo ko mu nekk ci noonu noonu, gis nga mu mel ni mu mel, nga wax la nga koy wax, nga wax ak nit loolu tey ba mu génn ba mu décédé. Nañu wax te Yàlla rekk tax. Tey sëñ Issa Touré ku ko xam ku nekk nañ ko wax te Yàlla rekk tax. Sëñ Issa Touré ku ko xam tey nan nga nit mu muy dégg ak réseaux sociaux yi nu mu demee, ñëpp di dégg ñi naan mu ñaan ko yow góor jigéen nga ak ni. Allahu akbar, allahu akbar. Ima sama wallahi alazim sama yaram baa ngi daw billahi, parce que da ngay sentir, da ngay nekk ci nit ki muy c'est-à-dire mu toog di déglu, mais man rek saa waay, man rek mënuma ko. Nga am ay doom, am ay soxna, am ay taalibe, déglu ñu naan la yow góor jigéen nga, yaa tëddeeg diw, yaa def li diw, nga koy dégg, waaye yow te mënatoo génn, mënatoo jaar fenn ci kaw àdduna. Loolu képp rek nit ku nekk rek war nga koo xalaat. Buñ ko defoon sa papa, ku buñ ko defoon sa yaay, buñ ko defoon koo bokk ak. Moo tax am na ñoo xam ne danga leen di gis Yaakaar yoruñu xol, seen àdduna moo yàqu. Xuma Lamine Kangam de, ñu bari ci TikTok bi nag da nga leen di gis ñuy dox nii rek, waaye seen àdduna yàqu na bu yàgg. Moo tax dara safatu leen. Moo tax lu waay wax ñu wax ci lu bon. Ku baax lañu bañ, ndax ñoom si boppam ñoo yàqu. Bu leen ànd ak ñoom, bu leen wax ak ñoom. Koo gis tey ñuy wax lu baax, bu ñuy wax ci Seydina Muhammad wala ñuy wax ci lu baax muy saaga wala muy def lii, wala bu ñu waxee li mu wax leneen, xamal ne kooku moom saa waay addunaam dafa torox ba pare, addunaam moo métti. Moo tax Lamine Kangam bi loolu amee, ma woo ko na ko su ma sañoon sax nga bàyyi yu mel nii. Nit ki mën nga koo xeexee ci neneen, ndax tuumaal nit buñ la woowoon tey nga ne diw góor jigéen la, buñ la woowoon ne la ana foo ko teg, doo indi preuve. Mu ne tekk noppi. Bi ma ko waxee dafa ne tekk noppi. Ma ne ko tey waxal ne man góor jigéen laa, mu ne waaw. Ma ne ko nga taf ma wax ma. Léegi ma laaj la, bu ma la yóbboon tey nan ngay preuve ne man góor jigéen laa? Ndax samay waxin peut-être may wax di def nii, boo ko waxee ma tëjlu la. Kon seetaatal ni nga koy xeexee. Mu noppi, tontuwuma. Mu envoyé ma message dama wax nga dëgg, tuuma baaxul, tuuma kenn du ko def gor. Yàlla mi ma tiim xam na ko. Ndax nit di nga yëkkati ay baat yu ay baat wokku doomu aadama, ne ko naafiq nga, ne ko yow góor jigéen nga, yow sàcc nga, diw dafa tëdd ak diw, diw dafa violé diw, ak sama bakkanu doom. Heure boo tegee bit nit, sa xel mi yar ca lañ waxoon lay jëm ci moom. Man mi wax naa leen, am na lu ma leen expliqué woon fii bii passé. Damaa dem ci benn restaurant dem France. Damaa dem ci benn restaurant France Paris, damay fàtte nu mu tudd, ay nit ñu baax ñoo fa nekk. Ma dem fa di lekk. Am na benn waay boo xam ne nii mooy ànd ak Wally Seck, nu mu tudd, parce que man damay tudd tur, man moom damay tudd tur. Benn waay bu nekk France la. Non, rue Mira, waaw, rue Mira fu baax la, waaw, rue Mira. Mais am na fenn fu may Pascal damay tudd tur. Déglu leen bu baax li ma leen di wax. Ma dugg ci restaurant bi, ma ànd ak sama benn xarit ñuy lekk. Ma toog lu yàgg, ma toog ci kanam jug. Ba ma jugee, Pascal ne moom daf may fayal. Ma ne ko non non non, yow wax ma rek ba non non grand, non yow grand dama lay fayal. Ma ne ko déedéet, bàyyil ma fayal la. Ma ne ko léegi bàyyil ma fayal la yow. Mu ma déedéet. Mu ne ma grand nag dama lay baalu àq. Pascal xaw ma ko, musuma koo gis, musuma wax ak moom. C'est la première fois mu teg ma bët, man ma teg ko bët. Mu ne ma grand dama lay jéggalu. Waaye nit koo xam ne mosoo koo gis, mosoo koo teg bët, nan la la mën a jéggaloo ci lan nga ko def ak lum def? Xam nga lu ma wax? Ne ma grand, man bi ma la gisee sama xel mi yar ca lu ñuy wax ci yow la jëm, mu loolu rek bàkkaar la. Nee na ma bi ma la gisee ca rek, mu ne ma ah, ma ne ko ah, mu ne ma lañ doon wax ci yow la sama xel mi dem, man loolu rek ma sentir ne man def naa bàkkaar, maa ngi koy jéggalu. Mu jox ma benn leçon de vie, wallahi al-azim. Ma ne ko non non non, jéggal naa la, loolu du dara. Àdduna nag noonu la sawaay fii, ku bañ ñu wax la dara rek bul dund, te TikTok bii bul fi nekk. Mais tuuma dafa doy waar. Ci noonu nag laa ko jàppee, ndax nit ku dëggu la, ndax la nekk ci biir xelu nit, nit mënu koo xam. Moom moo ma ko wax, bu ma ko waxul woon mënu ma koo xam nan la ma doon xoolee. Mais man nag dunduma yooyu. Nit ku nekk gor nga. Sëñ Issa Touré, Sëñ Issa Touré gor la, wallahi al-azim gor la woon. Ku ko xamoon war ngaa xam ne ni gor la.
Nga jël nit wax ko la nga koy wax dafa tëdd wax wax yu ñaaw jëmale ko ci moom. Tey génn na àddina. Ñu ne déet waay, ñi wërbatiku. Bi ñu wërbatikoo luñ def 2 jours avant laa yëg wax ji. Nga jël nit ki, lii rek laa la doon bañal. Jël nit ki ñi koy wooyee Abdoulaye Faye. Lan nga def? Mooy ñoom dañ koy woo téléphone. C'est-à-dire gis nga ñun ñëpp nañ waxante dëgg. Man kan moo wax léegi da ngay xool Mohamed mu sol ay yéreem mais di entraînement nga ne non Mohamed du góor jigéen. Ku leen ci loo leen ci xam, loo leen ci xam. Nga gis tey ab maam Cheikh di def ni doxale nii ngeen ne góor ji. C'est-à-dire gis nga nit dafa war a maandu, nit dafa war a maandu. Tooñ baaxul. Ku nekk ci yéen ak ku nekk ci ñun am na looy nëbb. Gis nga suñu borom bi bu doon xaw yi sutura ñëpp, barke Sëriñ Babacar Sy, ñu bari luñ fi nekk, ñu bari tëj seen gémmiñ. Nga tiim nit woo ko wax ak moom. Bu fekkee ne yow la ngay xeex, nit ki li muy xeex dëgg la ci moom, xaalis bu mu la jaar ci seen diggante. Man su ma doon xeex, man bu dee dëgg képp moo tax may wax, nit mënoo maa jox xaalis bu dul bu ma, c'est-à-dire mënoo maa jox xaalis ba ma génn xaalis boobu wàcc la ma doon wax ci dëgg ba, déedéet. Kon la ma nekk du dëgg, la ma nekk kon du dëgg. Nit booy xeex dara tey, luñ la mën a jox ci alal ne leen hee man la may xeex moo ma ëppal 15 yoon la may jox, bu fekkee la ngay wax dëgg la. Waaye déedéet, ñun ñëpp xamante nañ fii nit ñi lan la ñuy def, c'est-à-dire fii chantage moo fi am. Kaay ma waxal la ci dëgg laa nekk. Nit ñi nag di la jay say commentaire, nit ñëpp di la jay. Tey yaa nga ca kaso ba, wax ma ana borom commentaire yi kan moo la fay génne bu dul waa ji bu dindiwul tey la nga xam ne ni mooy plainte ba. Waa ji bu dindee plainte ba képp ngay mën a génn, ndax moom moo la plainte. Waaye tey nit ñi ñi la doon, ñi nga xam ne ñoom ñoo topp sa ginnaaw di la yuuxu naan la yaa fi nekk, yow la, on est toujours avec toi, di anañu anañu. Amul kenn ku fa nekk. Kenn ku nekk yaa ngi sa kër di càpp sa soos, di lekk, di naan, tëdd nelaw. Ñëpp fàtte nañ la. Yow dong fa nekk, ñi lay indi lekk ak di la xoolal ndax suba am war nañ laa amal avocat wala déet, kan ngay taxaw. Yàlla mi ngi tim xam na ko. Waaye ñay commentaire ñëpp, ñoom ñëpp ngi seen biir kër yi. Ku fi topp waxu commentaire yi ba yaakaar ne yow Mouhamed yaa nekk ci TikTok bii rek, billahi rey nga sa bopp. TikTok bi du dara, passe-temps rek la. Lépp lu ci waa ji def na ci def lu jub ak lu baax. Ngay xeex dëgg, tiim nit ne ko ah jàpp nañ ne góor jigéen la, mu yëkkati xaalis jox la. Xam ngeen loolu lan moo koy waral? Ñàkk jàpp ci dara. Association ànd xeex xawma lan, liggéeyi leen. Su nga nit booy liggéey doo soxal nit dara, wallahi al azim. Nit dafa war a gis nga surtout góor, gis nga ñoom ngay gis ñi ñëpp ñu ci bari ci ñoom, Yàlla mi ñu tiim xam na ko, barke Sëriñ Babacar Sy, ñu ci bari liggéeyuñu.
Karim, nga baal ma nag, wax dëgg Yàlla, Karim Xrum Xax, nga baal ma. Waaye gis nga ñu ci bari ci ñoom liggéeyuñu, te ñàkk liggéey dina la dugal ci loo xam ne nii yow képp yaa ko xam. Lu mu def, laaj xaalis, loolu chantage la. Mu jox la ca la nga day ca la nga wax ne danga koy xeex, mu jox la. Nga wëlbati kuwaat ne ah, ci lim ma jox dafa ndaw, bàyyil ma defaat beneen vidéo wala ma du ma dindi vidéo bi, jox ñu 10 millions. Yàlla nga la doon xaar. Duma wax yëfu Issa, sëñ Issa Touré bi moo la dal de, du xam moo la dal de, waaye def nga ko benn sëriñ mu dee, nga defaat, nga bëggoon ko defaat keneen kuy woote boppam sëriñ la moom. Tey xoolal la dal, yaa ngi ca kaso ba, def loo xam ne nii tey ku la xamoon xeeb na la, bu fekkee yaa ko def. Ku nekk ku la xamoon rek ca la nga doon xeex rek xeeb na la. Léegi loo wax ñu ne la da ngay chantage, ah yow booy sa waay doo dara, ndax gëmoo dara. Koo wax mu ne la da ngay chantage, lu ko fi jar dara jar ko fi. Moo tax yéen ñii lay waxal lu tuuti képp. Képp ku leen ak lii nag dama koy waxal bépp ak ku mu mën a doon, képp koo xam ne nii jigéen laa lay wax nii, ak loo mën a def ci kaw àdduna, xoolal def nga la ngay def, def nga ko nit ak lu mu mën a doon, mu yor sa vidéo wala lu mu mën a doon, mu ne la dara ci chantage. Bu jotee benn message rek boo ko jotee, mu bind la ne la boo ma deful lii ma defale lii, jëlal loolu capturer ko yóbbu ko cybercriminalité. Bu dee Europe ak foo mën a nekk, porter plainte. Wuy ma la nga defoon, def nga ko ba pare, def nga ko ba pare. Te nag am na loo xam ne nii fokk ngeen moytu ko. Dafa am ay ñag yoo xam ne nii dañoo nekk di def ay vidéo. Déglu leen bu baax li may wax. Ku jigéen ki dalay woo téléphone, ku jigéen ki dalay woo téléphone, ngay wax ak moom ay jour. Booy wax ak moom, di wax ak moom, di wax ak moom, muy wax ak moom, nga koy gis, mu lay gis, ngeen di waxtaan ba benn jour mu ne la damaa bëgg ñëw fa nga nekk, waaye aw ma paas. Nga ne ko ah, mu ne waaw. Léegi mu ne la ah, bu dee paas bi amul problème, nan nañ def ba mu kii? Mu ne man, mu ne ko yow fi nga nekk noonu laa nekk, mais man maa ngi nekk ci ginnaaw. Par exemple bu nekkoon tey Belgique wala France, mu ne ko man Paris, kii ne ko maa ngi Lyon, mu ne ko damaa bëgg ñëw ci yow. Ku góor ki comme ko wax naa moom ay jour te gis na ko, dañuy waxtaan. Xale bu jigéen bi da koy woowaat ne ko yow est-ce que bëggoo ñu def dara ci vidéo nii, est-ce que bëggoo ko? Ku góor ki da koy bëgg, ñu ci bari mu def ko. Li may wax nii c'est des faits réels. Ku góor ki def ko, ba mu ko defee, xam nga lan moo ci mujj? Ku jigéen ki day jigéen dafa simeeku, ku góor ki simeeku, ku góor ki simeeku nag def ni ko yaayam jure, muy def lu dul noonu. Ndaw si vidéo ko nag, ndaw si vidéo ko coupé. Bi mu coupé, xam nga lan moo ci xew? Ab ñag bu góor moo ko woo téléphone, envoyé ko audio. Xam nga lu mu ko wax? Mon frère rek envoyé ko vidéo bi. Vidéo bi nga xam ne nii moom la ko gel bi capturé. Vidéo la defu ko ay kii de, ay photo, déedéet, capture vidéo bi la ko capturé, envoyé ko. Waa ji def lu nekk.
Mu ne ko xam na, mu ne ko am nga jabar, am nga ay doom, am nga lii, am nga laa, am nga lële. Boo ma joxul temps si xaalis suba, soo ma ko envoyé ci Tap Tap Send, ma dugal ko ci TikTok bi ak sama bakkanu doom. Kon moytu leen, moytu leen. Man ni ma ko xamee mooy nit ki moo ma woo téléphone ne ma damaa bëggoon nga dimbali ma ci nu may def. Ma ne ko lan la, mu expliquer ma. Ma ne ko bon, jéem maa jox numéro téléphone waa ji rek ma xool. Mais am na loo xam ne ni mënul bu leen dal, bu mu leen dal ci yu ñàkk a fayda. Képp ku leen chantage, dem leen ngeen porter ko plainte. Loolu képp mu leen ci génne. Nit ki mën ngaa def li ngay def mu weesu, pare nañ ci. Waaye nag lenn loo xam ne nii lañ dul la laa bañ man mooy lii Lamine Kangam def nii, bu fekkee moo ko def, mooy tey wax nga ak nit jiñ ko boroom kër ba mu génn àddina, nga wax ko wax ju ñaaw. Tey woo naa la téléphone ñetti yoon, xaw ma ñeenti yoon. Man du may woote sax téléphone yu bari, mais affaire bi daf ma métti ba nga xam ne moo tax ma la doon woo ñuy waxtaan. Tey ñu yëg lii 2 jours avant, yëgoon naa ko waaye waxuma dara ndax leeruma. Tey nit kooku génn àddina, tey nga continuer defaat ko beneen kuy woote boppam sëriñ. Bon, man gëwuma ne sëriñ la, wax dëgg Yàlla, parce que gis naa ay vidéo am yu baree bari. Wax dëgg Yàlla, gëwuma ne sëriñ la. Waaye tey nga wërbatiku def ko nit mu jox la xaalis, nga wërbatiku waat ne ko li nga ma jox dafa tuuti, dollu ma, dalew ma, jox ma 10 millions. Mais dama liggéey, dem leen ngeen liggéey, liggéey leen ngeen jéem a am dara. Bu gis nga ñàkk bañ a liggéey bi da leen di dugal ci tooxa doona, cib sàcc, cib chantage, cib fen, képp ci yëfu trian. Loolu képp la leen di dugal. Nit wërta ñàkk jom, surtout xale. Ngay góor, ngay góor am doole, toog ne yaa ngi am looy xeex, mais la ngay xeex na ci boole liggéey. Boo xëyee ñu ne la looy liggéey, nga ne lii laay liggéey. Karim Xrum Xaax biñ ko wooyee fii ba ma ko invité fii, laaj ko ne ko Karim Xrum Xaax am na kuy laajte looy liggéey, mu ne lu ci yoonam, lu ci yoonam la ma tontu. Ki may laaj noonu la moo ci sama liggéey, la moo ci yoonam. Xam nga dafa yomb ñu ne la looy liggéey, nga ne man auto entrepreneur la. Looy liggéey, nga ne man damay jaay lii. Man looy liggéey, nga ne dafa yomb. Waaye looy liggéey, mu ne lu ci yoonam. Kon li ma bëgg mooy ngeen liggéey. Ñàkk liggéey, gis nga ñàkk liggéey lii rek la leen di indil ci kaso bi rek, ndax dina la dugal ci tuuxa doona. Te am na loo xam ne nii balaa ma cee wax, dafa am loo xam ne entre parenthèse la ma bëgg ñuy wax ci jigéen ak góor. Li may wax nag dafa am lu tax ma wax ko ci jëkkër ak jabar. Te jigéen ñi laay waxal, bu yeboo ngeen wax lu leen neex, yéen góor ñi. Mbir la moo tax ma wax ko. Gis nga jëkkër, sa jëkkër dalaa gis rek bëgg la, takk la. Waaye jàppal benn mbir, jëkkër tere la dara ne la lii de bëgguma ko, te mu fekk la ca nga ba ko. Kilifa nga de, wax nga dëgg Yàlla sa kilifa la, bu la waxee dara ne la ba ko, ba ko. Waaye jàppal lii ma lay wax, nekk leen ci seen bopp. Bàyyil lii ngay jàng, mu ne la bàyyil, nga bàyyi sa avenir. Ndax lan? Topp ndigal. Bu xëyee suba ñu ci bari ci ñoom mu takkal la ñaareel na la demal ñibbi, takkal la ñaareel mu fase la rek képp, wala jur ay doom yu bari. Bañ leen loolu. Ma ne ngeen bañ loolu, looluy dëgg. Dama ne heure boo xamee ni nit yaa mu ngi lay fekk ngay jàng wala ngay liggéey, Ak lum la mën a wax ci doomu aadama, ci noonu la la fekkee ngay nga bëgg tey suba nga am teraanga. Tey mu xëy suba ne la: "Ah, man de bëgguma nga liggéey", nga ba ko. Barke Sëriñ Babacar Sy, da ngay torox boo moytuwul.